Yonent bi oote, Aboo Jaal feeñ. Macky liggéey, lakkkat yi feeñ. Bàyyi nga ñu ak ay saay-saay, ñu ne ñoom saaga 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 lañ xam. Mais li ma bëgg nit yi diine yi xam ne Macky Sall taxuleen a jóg, diine ji mu yàq ko moo leen tax a jóg. Président, lii Sëriñ Mansour Sy Djamil wax, d'accord naa ci gëmm dóor ba pare xool dóor aussi. Gëmmal dóor, xoolal dóor, ndax Yàlla yow la dénk réew mi.
Léegi ki nga fi doon wax gëmmal dóor nag, nee nañu fan yi mën naa am mu ñëw.
Est-ce que loolu sàcc la? Yaa ñu tuxal Amadou Ba yi sàcc la.
Ah,
Sall mi nga xam ne gis nañ leen.
waaw,
Ne woon nga ko sax gëmmal dóor ci ay jamono. Nee nañu Way
gëmmal dóor googu. Damaa bëgg bu dee lépp bu ngeen amee lu ngeen noté, ngeen noté. Bala moo yàgg da nga dégg ñii fi ne ne ma kat waxal wax ja, waxal gëmmal dóor, wax ñu ñun ñu gëmm dóor, sëgg dóor, sëgg dóor. Ñoom seen bopp, comme fi ñu nekkee dóorukaay bi, comme ña nga fa dóorukaay bi, ko fa leen da nga dóor ndax da nga am loo dóor.
D'accord nga ci ñu woo ko moom mu rendre compte?
Kan?
Moom Macky Sall.
Aw waaw waaw, aw waaw waaw. Déet, ku baawul sa bopp kay baaw kenn. Am na sax ci président yi ñuy fi jaar ñoo xam ne ñu mënoon a màndi lañ. Pourtant ñëpp a koo xam, waaye kenn moo sa war ne président màndi kat.
Ñooñu la bi tey.
Waaw, waaye buñ signé décret rek moo muy décret bu màndi, waaye décret quand même.
Lu mu wax, lu docteur Ahmed Khalifa waxoon kay du ma ko fësal. Waaye li mu wax dëgg la, xam nga ko.
Ah non, waaw, déedéet, moom kay da ngay wax ne ñi fi jaar, bu amee ku ca dul jëfandikoo loolu, ci ñi fi jaar ñëpp xëy na kenn lay doon.
Waaw.
Mooy.
Waaye nag bu leen ma ne kenn ka fan la. Kenn ka la rek sur quatre. Un sur quatre kay jafe la trouver. Au moins un sur quatre ne l'est pas. Waaw, waaye ci des ñëpp daan nañ sax, waxuma na naan, waaye daan nañ xàmp sax lu dagan. Xaw ma yàpp mbaam nga xaw ma.
Mais loolu mën na bañ a wàññi dara bu fekkee ni yaa ngi ci benn loolu ce n'est pas loolu bokkul dara ak jiite réew.
Waaw d'accord, waaye d'accord, waaye d'accord, waaw kay. Yow léegi yegg si nag sama njàppaan, léegi moom naa la jàpp. Waa léegi dama lay laaj, ki nekk président tey, bu nekkee góor jigéen, dana wàññi dara ci liggéeyam?
Waaw, waaw, déedéet, pas du tout.
Jeex na, yow jàpp naa.
Yee sama gars yi, maa ngi leen di bégge bu baax a baax te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye aussi di leen baalu àq te di leen jégalu ci weeru koor gi nga xam ne dugg nañ ci. Maa ngi leen di baalu àq bu wër a wër sama gars yi, baal leen ma àq ak fépp foo leen mën a nekk si àdduna bi. Di ñaan Yàlla suñu borom koor gi niñ ci duggee ñu jeexale ko noonu ci jàmm ak salaam ci barke Seydina Mohamed. Ginnaaw loolu nag, suñu vidéo tey yéen ñëpp yéen a ko gisandoo. Ahmed Khalifa Niass bi taxawoon ci kanamu Macky Sall naan ko gëmmal dóor. Kan la ko doon gëmmaloo dóor? Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ak képp kuy patriote, parce que foofu la faroon. Yéene bi mu amoon mooy Macky Sall continuer di yor nguur gi. Yéene bi mu amoon mooy gars yi nga xam ne ñu doon génn di wax sama mbokk patriote yi ak Ousmane Sonko ak ñeneen ñu dëbbu leen ba nu nooy. Loolu lan la conseillé woon Macky Sall ci loolu? Gëmmal nga dóor. Mais Yàlla daa def Macky Sall bi mu gëmmee dóor, Ousmane Sonko dafa moytu coup bi, dugal ko coup bu dal boo xam ne que nii dootu ko fàtteem ci àddunaam. Coup bi ko dal nag mooy kan? Président Diomaye. Kon conseil bi nga xam ne conseil woon na ko Macky Sall, bi mu ko defee jigu ko, lan la ci jëlee? Gàcca ak defet bu rëy rëy. Ñu ñëw tey nag ba 2025, Yàlla def ñu jot si nguur gi. Démb ñu invité ko Walfadjri, mu ne président Ousmane Sonko ak Diomaye dinañ dem ba woo ma na ma génnal nga wax gaay yi gëmal dóor, ndax ñu gëmmu dóor. Maanaam daal mi ngi leen di conseil pour ñoom ñu gëmmu dóor. Léegi nag man li ma leen di laaj, est-ce que yéen sama gars yi, yéen kii ki conseil woon Macky Sall mu gëmmu dóor, gëmmu dóor daanu ba ci suuf ba xalanku kooku, ndax yéen ngeen ko bàyyi muy conseil président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko naa leen gëmmu leen dóor, ñuy gëmmu dóor? Xalaatuñ ko sax. Te moom diggam ak Ousmane Sonko xam ngeen ni mu demee. Waaw, dër bi la, Ousmane du ko may dara te moom xam na ko. Waaw, xëy na nag mën na toog si plateau yi di wax, mais man li ma gën a jaaxal ci wax ji, dafa wax yeneen wax yu ko gën a rëy. Benn bi ci affaire sëy la ci wax, beneen bi mu tuumaal sunu président yi nga xam ne jaar nañ fi, parce que nee na ci suñu ñeenti président yi am na ci koo xam ne day naan sàngara. Bi mu ko waxee nag, xam nga patriote yi ñoom ndafa rek, ñoom loo wax ndafa lañ koy jiiñ, parce que ndafa rek moo leen sonaloon. Parce que tamit waxantee dëgg, am na yoo xamante ne nii man yaakaar naa nit ko ànd ak sagom du ko def. Booy Macky Sall lim ñu tegoon fii nii nii nii, 2018, 2019, 2020, 21, 22, 23. Non, leen li moom naan kat café du ko teg kenn. Leen li moom naanam ñoll am na ci quoi. Dama yaakaar saa da daan jël am ñollu. Gars yi bari nag nee na saa yi Macky Sall lay waxal parce que jaxasoo war naa ak moom trop te xam na ko. Mu teg ci ne aussi da daan xàmp, da daan lekk ay mbaam. Yàlla ma Yàlla jégal, ci weeru koor laa nekk. En tout cas doy na waar, lu yéeme la. Ginnaaw loolu aussi ñu gis ki nga xam ne mooy Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, benn audio boo xam ne mu ngi daw, muy wax président Diomaye ak Ousmane Sonko, ñi nga xam ne dañu jël alalu réew mi, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso yi, buñ fayee alal ji nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër, te bu jaree sax ñu jëlaat ci alal jooju jox leen ci lu ñu dundee, ñu def ko, ñu jéggal leen, xool ci weeru koor wi ak yu demee noonu. Kàddu yooyu yaakaar naa yéen ñëpp dégg ngeen ko. Ahmed Khalifa Niass aussi li mu wax yéen ñëpp dégg ngeen ko. Ginnaaw loolu ñu def ci ab taxaw seetlu, def ci jàngat bu ama am solo ci diggante kàddu Serigne Modou Kara yooyu ak kàddu ki nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass. Ñëw di waxtaan ak sunu mbokku patriote te di leen woo ci dal, di leen wax sama gaay ñu dal rek, ñu dal na ne tekk, bu kenn tuuru, parce que gis nga kuy mer di xeex, booy jël ku di wàcc daf lay bett. Tey sant bii ñun waruñu juum, parce que la ñoo moome vent, dafa am lu nu diggee, am lu doon xeex di ko laaj ban jox ñu ko, kon nan xam fu ñuy taxaw. Gars yi gis ngeen fan yi fu nekk la ñuy dugg, fu ñu yëngal doxul rek ñu dem fa ca des, fu ñu yëngal doxul rek ñu dem fa ca des. Léegi nag buñ gisee kon ñaari kilifa génnandoo wax rek, am ay kàddu yu ñu yëkkate ci ñëpp, ci li ñuy wax ci gouvernement bi la jëm, day laaj ñun ñu ne tekk dëgg bal bi, parce que match final bopp moo koy fubal. Nañu utiliser suñu brain yi sama gars yi, du ngeen ay ngaaga, xam ngeen fi may waxee bu baax a baax. Kon nañ leen dal ne tekk tekk woon ñu yoon, ñu xam fu ñuy jaar. Ginnaaw loolu may woo képp kuy patriote, képp ku bëgg Ousmane Sonko, képp ku yàgg ànd ak moom rek di ko xeexal ba nu agsi fii tey. Jàmbaar, jugal nga takkaat sa ndigg, nga gën a jàppale Ousmane, parce que jamono jii la gën a soxla ku ko jàppale. Sama gars yi, Ousmane sonn na de, billaahi sonn na, parce que mooy nit koo xam ne que li muy daj ci réew bi instant bi, président bi sax daju ko. Li muy dégg ci ay kàddu yu bon, président bi sax dégg ko. Sans compter ay nit yoo xam ne ñi ngi dem di ko liggéey côté mystiquement pour yàq àddunaam. Am na ay nit yoo xam ne suñ sañoon tey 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 Ousmane Sonko wàcc liggéey pour ñoom ñu mën a dund, wallaahi lazi. Kon sama gars yi, ngir Yàlla war a rasuli, dama leen ko ñaan, képp kuy patriote, ñi nga xam ne que ñi ngi doon nekk ci réseau yi ak fu ñu doon mën a nekk daan taxaw di ko xeexal, nañ jugaat takk suñuy ndigg gën ko jàppale, parce que jamono ji la ñu gën a soxla, ndax jamono ji la gën a metti si moom. Jàmbaar waa ji da dul onku rek, da dul wax, mais li mu yanu diis na diis goo xam ne que nii kum doonul yow mënoo ko comprendre. Te jamono boobu nag boo si toolee da ngay soxla ay nit yu la jege, ñu lay jàppale si côté yëpp nag. Kon ñun dañ ko war a jàppale. Naka la ñuy jàppalee Ousmane? Lépp lum nekk ñu nekk ci, di ko taxaw fépp. Kon ngir Yàlla war a sori ama gars yi nga xam ne que yëpp dañu reculer woon, dellu si waat leen. Xam nga donte demu leen woon sax pour bàyyi, mais da ngeen demoon pour comme que li ñu doon xeex am na, dañ leen bàyyi ñu doxal, mais xoolal dikkaat leen ñu jàppale ko te bañ di ko teg benn problème, bañ di ko indil benn problème. Lim ñu doon wax naan ni sama gars yi may leen ñu oxygène ñu nooy, daf ko soxla, wax na dëgg, waaye dafa sonn te ñun ñoo ko war a jàppale, ñun patriotes yi. Kon na leen jug ñu jàppale ko sama gars yi, di leen bëggee, di leen jaajëfal, ay jàmbaar ngeen.